أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا فهما يا رب العالمين. Mbokk yi, dars bi, gannaaw bu ñu sant Yàlla ba julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di ziyaare ñëpp, di balu àq ñëpp, di jégalu lool ci gannaaw boo xamee ne ngant daboon nañ ba ay semaine yoo xam ne gisuñ ñu woon ci biir darsu bi. Gannaaw bu Yàlla dogalee ngant yooyu teggeeku, dafa am yeneen ngant yu bees yoo xam ne mel na ni ñoo gën a diis ya teggeeku woon, ndax Yàlla dafa dogal ñi dëkk ci barab boo xam ne amul courant, te téléphone yi xam ngeen ne courant moo koy doxal. Ñaareel ba réseau bi demeewul noonu, te ku ne xam ne ne envoyé ay son réseau moo koy doxal. Ñetteel ba ñu nekk ci daara ji, te xam ngeen ne daara ji àndut ak genn jot gi. Loolu daal mooy suñu ngant yoo xam ne yi gën a bari xëy na duñ ci mën a bokk, di ci jégalu mbokk yépp. Ngant loolu nag waral na ñi gàttal lool sunu waxtaan ci li nga xam ne moom lañu laajoon ci la mooy àtte koor. Kon liñ ci waxtaane mooy dañu waxtaan ci son bu njëkk bi, lan mooy àtte koor ci alquran ak sunna, ci loo xam ne dañ koy tënk lool mu gàtt lool. Ñaareel ba ñi indi leen li nga xam ne nit ñi ña am na ñaari xaaj dinañuy séntu weeru koor. Loolu mooy doon son ñaareel ba. Jàpp nañu ci loolu lañuy yemal sunu waxtaan. Àtte koor comme ni ko Yàlla sunu borom subhanahu wa taala waxee, gis nañ ko ci sunu si Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu leer laa ko, comme ni nga xam ne noonu la Yàlla sunu borom subhanahu wa taala waxee ne: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun ayyaaman maadudaat faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taamu miskin faman tatawwaa xayran fa huwa xayrun lah wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun. Mu teg ci shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum alshahra falyasum wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar yuridu allahu bikum alyusra wala yuridu bikum al-usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Loolu mooy dalil alquran bi. Dalil sunna, wa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam: buniya al-islam ala xamsin: shahaadatu an laa ilaha illa allahu wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami alsalaa wa itaai zaka wa hajji albayt wa sawma ramadan, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayat li Muslim: wa sawma ramadan wa hajji albayti. Wa ajmaa almuslimun ala faridati sawm ramadan, faman ankara faridata sawm ramadan fa huwa murtadun kafirun yustataabu, fa in taaba wa aqarra bi faridatihi fa dalika, wa illa qutila kafirun, wa illa qutila kafiran. Mbokk jullit yi, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ci suratu Baqara, da xamal nit ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, mu xamal ne farataal naa ci yéen ngeen woor weeru koor kem ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon. Lii nag xëy na ñi fi jiitu woon waxtaanee nañ ko, waaye kon Yàlla moo dogal ñun nekkuñ fa woon. Xëy na bépp aaya boo xam ne wax nañ ko ñu koy teg dalil, xëy na ñu fi jiitu woon waxtaanee nañ ko, waaye mbir nag su fekkee ne am na sa gannaaw, xëy na boo ñëwee nettaliwaat ko te ñi déglu woon lële dañu foog ne dañ gis ne dana niroo, waaye ñi nga xam nag ci fii lañ commencé dañu xam ne mbir mi xëy na tolloo rek la, ndax ay nit bu ñuy wax lu bokk li gën a bëri ci la ñuy wax duñ ci wuutee. Kon suñu dalil ci aaya bi ñu jàng mu dalil alquran buy firndee ne xoor weeru koor dafa war, li mooy ngant yi mu feeñal ci ñi nga xam ne am nañ ko, mu ne ñuñ dee may nañ ñi fay.
Am na ñoo xam nag dañuy wax ñu ne ñoom duñ fayantoo ak Yàlla, maanaam bu ñu amee bor ci weeru koor duñu ko fay, ndax daal dañ jàpp ne bor la boo xam ne Yàlla moo ko moom, moom lañ koy fay. Buy ci réew mu mel ni fi ñu nekkee nii ñun, am na ñoo xam ne bu ñu xooree ba Laylatul Qadr jot, ñoom foofu seen koor foofu lañ koy yemale, ndax ñu ne weer lañ doon xooral te gisatuñu weer. Xam nga kem ni ñu gisee Laylatul Qadr ñaare bu paasee weeroo dafay dugg. Wallahi fii ñu dëkk ñu bëree bëri bu loolu bu jotee ñoom seen koor foofu lañ koy yemale, duñu worati, ndax ñu ne weer lañ leen xoorloo woon te gisatuñu weer. Kon wuuteeg si barab yi nga xam ne ñoom duñu wooree noonu. Léegi nag ñi nga xam ne dañuy feebar, ñoom it am na feebar yoo xam ne Yàlla sunu borom subhanahu wa taala wàccee na seeni borom si woor fii balaa nga xamee ne feebar ba wàcc na leen, wala su fekkee feebar la boo xam ne buy continuer la, sopp nañ ci ñooñu ñi joxe ay muuti koor. Kon duñu guddal ci wàllu googu, ndax dañ doon indi rek sinu woor naka ñu ngi jégalu bu baax a baax, dañ doon indi dalilu woor ci alquran ak ci sunna. Kon nit ñi ci seenu dëgg mu. Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaani wa sanna bi sunnati ila yawmi din, amma baadu. Mbokk yi, xeetu ñaare bi ci weeru koor mooy ñi nga xam ne buñ demee ba weeru koor jublu si dañuy dem hôpital. Bu ñu demee di xool ndax ñoom dañ mën a xoor wala duñu woor, nga xam ne bu leen médecin ba xoolee sax ba wax leen ne mën ngeen a xoor, dañuy jàpp ne médecin bi aayut, waaye dañuy fexe fexe ba dem si médecin boo xam dana leen xoolal, dafay jàmbat ay feebar yoo xam ne yëngalu leen sax, waaye pour lan mooy médecin bi wax na ma ne bul xoor weeru koor. Su ko defee mu ne ñooñu buñ demee ba weeru koor yi jublu si, da ngay gis ci ñoom ak xat-xat goo xam ne dafay mel ni dañ leen xeñ àddina ak li ci biir. Doo gis seen yaram ak fireeku goo xam ne mel na ni weeru koor yi ñu ngi koy waajal, waaye da ngay gis ci ñoom ñi mel ni ñoo xam ne dafa am gan goo xam ne gan gu di sobe la, gan goo xam ne gu sonale goo xam ne mooy ñëw seen kët, te gan goo xam ne dafa mel ni benn waxtu la fa war a am wala benn guddi la fa war a am, waaye niñ koy xoolee da ngay gis ne gan gi ak lu mu yàgg-yàgg rek ñoom dañuy yàkkamte mu ñibbi. Mooy xeet yi nga xam ne weeru koor taamuñ da xoor, mooy xeet yi nga xam ne taamuñ da xoor lu mooy ak weeru koor. Ñooñu bu weeru koor di ñëw daanaka dana ñëw ba dem te du leen wàññil benn bàkkaar, waaye du leen yokkal benn tiyaaba. Te mu ngi Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxee benn xadis, bëri na koo xam ne woor na suba ba ngoon te wooram gi amu ci dara lu muy xiif ak mar. Yal na Yàlla musal ñu ci ñooñu. Koo xam ne mu ngi woor suba ba ngoon wala ñàkk a lekk suba ba ngoon te koor gi jëriñu ko dara, wàññi lu ko ay bàkkaar, yokk lu ko ay tiyaabo, waaye yokk lu ko jege Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Kon ñooñ kii ñooy ñi nga xam ne ñoom seen séntu weeru koor dafay xas ñoom lool. Te mbokk yi, ñooñ mooy ñi nga xam ne su weeru koor yi ñëwee buñ koy séntu ñi ngay mer. Bu demee ba am 25 fan ba nga xam ne julli gi commencé na ñëw, ñu faat ne dañuy wooroon. Mbokk julli di rawatina mbokk suñu mbokk jigéen ñi, da nga gis ñoo xam ne su weeru koor ñëwee dañuy firi seeni mees, wane ne mees de daganut ñu koy def ci weeru koor, waaye bu weeru koor demee ba jeex ñi delluwaat. Nañ xam ne loolu bokk sarta tuub, ndax sarta tuub an nadama ala ma faata wan niyata ala yaud ila zanbin fi ma baqi min umrihi. Li ñuy jàngoon ci Laxdari mooy sarta tuub, nit ki dafay réccu ci li romboon, yéene na du ci delluwaat. Kon lépp loo xam ne weeru koor aaye na la ko ci mbir yu demee noonu ci wàllu colka, su weeru koor yu jeexee danga war a fexe loolu continuer. Sin mbokk yuy tux, képp koo xam ne weeru koor mën nga koo muñ ba ñàkk ci tux, balaa weeru koor di jeex mën nga see doxee bàyyi tux. Képp koo xam ne colka gu bon wala grand place yu bon yi weeru koor aaye na la ko, su weeru koor jeexee war ngaa mën a continuer ba dugg ci yu baax yi, waaye nga mucc ci yu bon yooyu. Kon xaaji ñaare mooy ñi nga xam ne weeru koor bu ñëwee dañuy xat lool, boo demee ba julli gi jege ci nag, soo leen gisee da nga xam ne ñii dañuy kontaan lool, ndax mel ni weeru koor gan na goo xam ne daf leen xataloon loolu.
Mu ne ñooñu mooy ñi nga xam ne dañee baaxoo woon heure bu nekk ci mbiram bànneex rek rek rek, lekk, naan, sëy, ngeen jéggal ma ci kàddu gi, loolu rek moo nekkoon seenu dund. Loolu nag mooy waral su weeru koor ñëwee tere leen loolu ak tënk gi mu leen tënk, loolu moo leen a jox seen njàqare gi ngeen nekkat ak mer gi nga xam ne moom la ñu nekkee. Mu ne mooy nag ñooy ñi nga xam ne foo leen fekk taqsirihim fi taaati xatta inna minhum qad yufrit fi lfaraidi. Ñooñu mooy ñi nga xam ne boo leen gisee dañuy gàttañ lu lool ci topp Yàlla, ba da nga gis ñenn ci ñoom dañuy sàggane sax farata yi. Mbokk julli di képp dañuy wax ne képp kuy sàggane ngëneel bu yàggee mu sàggane sunna, képp kuy sàggane sunna bu yàggee mu sàggane farata, te ku nar a texaadi rek mooy kiy sàggane farata. Kon ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy sàggane julli farata yi, waaye lépp loo xam ne warteef la yu ñu war a def ci jaamu Yàlla dañ koy sàggane lool. Ndax iltazimu bi baadi taat, ñoom dañuy waral seen bopp taqoo ay yeneen topp Yàlla yoo xam ne seen mbiram bopp la, yoo xam ne bokk sax yi ñu leen sant. Da nga gis ñoo xam ne fi mu toll nii fu daayira nekk, lu daayira ba sori sori, samedi ak dimanche dañ sangu dem ci daayira ba. Cotisation yi lu mu bëri bëri danañu dem ci daayira ba te danañ cotiser, waaye lépp loo xam ne dafa jëm ci mbiram topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jarul leen dara, dem ci jàkka ja jarul leen dara. Te yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ngi xamal ne képp koo xam ne jullee na gee ci jàkk, naafila ay naafilaam dem ñibbi, fajar mu jullee sa jàkka ja, kooku am na tiyaaboo ko fanaanoo naafale ba ba set. Waaye yow góor gi nga xam ne dara jotul la nga jullee sa kër gee, fanaanoo naafale ba nodd fajar nga julli, na nga xam ne que jullee sa jàkka ja gee fanaanoo nelaw ba fajar, kooku moo la ëpp tiyaabo. Kon salafuna saalix dañ doon seet yi gën a sakkan ñi koy jëfandikoo, ndax mbir yi kat promotion boo gisee ñi koy def ñi koy yàkkamti mooy dañuy gis ni mu gën a sakkan, ndax jënd 100 francs am 200, ku nekk xam na ne bokkut ak nga jënd 100 francs am 125 wala sax nga am 75 francs. Kon ñoom dañ daan njëkkalante yi nga xam ne moo gën a sakkan. Te julli ci jàkka rawatina ci weeru koor day nekk mbir mu nekk dañ koy ful ci jamono yi nga xam ne moom lañ koy def. Mu ne kon ñii mooy ñi nga xam ne ñoom daanañu sonal seen bopp lépp loo xam ne moo jëm ci topp yoonu sunu Borom subhaanahu wa taala la. Julli ci jàkka daanañ ko du julli sa mbooloo ma nekkutoon seen mbir moo xam ne dañ koo taamu woon. Xool yeneen fan yi taamuñ ko woon, xoo rawatina lu mel ni ki bisu altine ak bisu alxames. Ba ñu tee wax mbokk moo xam ne bi nga xam ne weeru koor waa ngi ñëw, ay woy yim di woy mooy lan? Ay waay weeru koor dana ma jot, way weeru koor dana ma fekk, waaye weeru koor bu fi jógee Yàlla bu ma fi beneen fekkaat. Mbokki jullit yi, xam nga wax nañu ci salafuna saalix ne leen daan nañ am tiitaange soo xamee ne weeru koor mu ngi ñëw, mu ngay jeex, ndax ragal na weeru koor wi ñëwaat du leen fi fekk. Kii nag moom li mooy ñaan weeru koor bi moom xam na ne jege si na, mën naa mu fekk fa, waaye bu weeru koor yi bu fi jegee Yàlla bu ko beneen weeru koor fekkaat. Moom loolu la doon ñaan, di ñaan lu ba nga xamante ne weeru koor ba mu fi jógee balaa weeru koor di ñëw génn àdduna. Kon nit ñi ñaari xeet yi ba léegi moo fee nekk. Kon nag nañuy bàyyi xel aaya bi sunu Borom subhaanahu wa taala di wax ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Ndax Yàlla daf ne yéen ñi gëm Yàlla fegal leen seen bopp safara, waaye na ngeen ko fegal seeni njaboot. Ñu ne loolu nag naka lay amee? Nit ki moom ci boppam na sàmm ba mën a sàmm waale njabootam. Kon yi jëm ci nga xam ne ay àq Yàlla la, nit ki heure bu nekk daf ko war a jiital. Ndax bari na koo xam ne boo déggee coow ci këram, àq yi du àq Yàlla ju ñu sàgganee, waaye àqi boppam moom lañu sàgganee ba tax muy def loolu. Comme niñ leen ko waxee woon, am nañ ngànt lu guddal ànd ak ne amuñu xam-xam bu ñu mën a waxee ak nit ñi. Asalaamaaleykum min jadid mbokki jullit yi, kon ñi ngi dikk ak yéen ci son bi nga xam ne si li ñuy tënk sunu waxtaan. Comme borom xam-xam rek ñoo fi nekk, Ñun dañuy ubbi ab bunt rek jox leen ñoom ñi waxtaan li nga xam ne moo jëm ci àttee koor wala ngëneelu koor. Ñi ne leen nit ñi ci nit ñi séentoo weeru koor dañ nekk ñaari xaaj. Xëy na benn xaaj bi mën nañ koy def son, beneen bi ci def ñu def ko son, wala su fekkee ne mën nañu boole ñaari xaaj def ko son. Dañuy wax ne xaaj bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne dañuy kontaan ci boo xamee ne weeru koor mu ngi jublu si bu baax a baax. Kontaan bi nag dafay nekk ci ay sabab. Sabab bu njëkk bi mooy ñoom dañuy tàmmaloon seen bopp xoor, nga xam ne seen dund bi yépp dañ ko doon xoor. Boo demee ci suratul Furqaan, Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala bi mooy tagg ibaadu rahman noonu: walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama. Nga xam ne ñoom dañu tàmmal seen bopp lu jëm ci wàllu naafale ak wàllu kooru naafale yépp, kem ni nga xamee ne noonu la saxee ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndax it yonente bi digle ne ñiy woor bisu altine nga ne lu bëri mu ngi ci, lu mel ni bisu alxames nga ne lu bëri ñu ngi ci, ak li ñuy tuddee ayyaamul biid, wala lu mel ni yawma arafa, ñi nga xam ne nekkuñu Màkka di aj dañu sopp ci ñoom ñiy woor, wala lu mel ni tamxarit ak bis bi ko njëkk wala bis bi nga xam ne moo topp ci gannaawam, ànd ak saabaan bi nga xam ne moo njëkk weeru koor, ak yeneen xeet yoo xam bis yoo xam ne dañuy bëgg ku ci woor. Nit ñi dañ nekk ñoo xam ne dañ ci saxaloon seen bopp ci yu demee noonu, ndax dañuy xeet woo xam ne ba ñu tàmbalee seen bopp woor da ko yóbbaloo, da jëfandikoo aay bi sunu Borom subhanahu wa taala di wax ne: wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Ñoom li ñuy yóbballoo mooy dañuy fexe weeru nekk ñi xool ci 3 fan mu nekk seen yóbbal. Loolu nag ñu gis ci ay jeexital yu leer. Xëy na duñ fi nekk da jàng ay aaya ak xadiis, ndax comme waxtaan wi ci olof lañ koy tënk, xëy na lépp loo xam ne bind nañ ko ci arab mën nañ koy toxalee noonu ci olof rek, te bañ koy nekk da ko jàng da ko firi, ndax mën naa guddal son bi ba wàccee ko du yomb. Ñu ne gis nañ ay jeexital yu leer yoo xam ne ci nit ñi ni ñuy séentoo weeru koor ak wuute bi nga xam ne wuute nañ ci lool. Ndax nit ñi nga xam ne gis nañ ne taamal nañ seen bopp weer wu nekk ña xool ci 3 fan gën saa néew, gis nañ ne ñooñu dikk ak weeru koor bu dikkee doo gis ci ñoom benn soppaliku boo xam ne daanaka moom lay def ci ñoom. Ndax lu tax mooy taamal nañ seen bopp di xoor ci weeru nekk 3 fan, waaye di xoor altine wala ñuy xoor alxames ak ñooñu. Ñi nga xam ne loolu mooy seen jëfin, nga xam ne salafuna saalix ñoom xamoon na leen ci bu baax a baax, ñi laan jëfandikoo loolu, ñoom dañ xëroon lool di woor woor naafale. Léegi dafa am benn qissa boo xam ne moom lañ leen bëgg andil, wala ñaar qissa. Bi ci njëkk mooy ñee tuddi al aarif billah. Dafa am benn aarif boo xam ne daraan woor lu bëree bëri bëri, di naafale lu bëree bëri. Bi mu demee ba nga xam ne dee dikkal na ko, ñu fekk muy jooy jooy yu métti. Nit di ñëw ne ko: waa sëñ bi, lu waral jooy? Ndax yow de ni nga meloon ci jaamu Yàlla ak niñ la xamee woon, nga dem ba dara des lu mooy dee dikkal la ngay jooy nii, loo war a jooy? Mu ne li ma jooy de benn mbir rek la, mooy am na bis boo xam ne dama xëy dara jotut ma, ma bañ a war a xoor gàtt nga. Am na guddi goo xam ne naafale ma te dara jotut ma, ma bañoon a naafale. Tiyaaba juj ma waroon a am foofu rek te ma ñàkk ko, loolu moo waral sama jooy métti yi nii. Bokki jullit yi, ñi peese suñu bopp ñun ak aarifu billah boobu, ndax ñun ñi ngi jëfandikoo loolu wala jëfandikoo wuñ ko. Bu ñaareel ba, dafa am benn waay ci qissa boo xam ne bu yéeme la, ndax ñoom dañuy am seen jamono salafuna saalih la woon, dañuy am seen benn jaam ñi jaay ko. Biñ ko jaayee, jaam ba dem te barab boo xam ne wuutee na ak fa mu nekkoon. Bi mu demee ci sangam bu bees ba nekk fa ba weer koor jublu si, mu gis leen ñiy def comme ni nga xam ne noonu la sunu mbokk sénégalais yi di def, mooy dem marché Commencé jënd tàndarma, jënd ay bool, jënd ay saako soble. Am nañ ba si yenn mbayin mbayin yi sax nga xam ne wala njaayeen njaayeen yi, ñoom dañuy jënd xar, ñoom fa dem dugal seen frigidaire. Mu gis leen, muy leen: waaye yéen kanaa dafa am luy waaj a xew? Ñu ne ko waaw waaw, kanaa yëgoo ne weeru koor yi mooy waaj a ñëw? Muy leen weeru koor buy waaj ñëw man ndax nii lañ koy tertoo? Ñu ne ko waaw waaw, ñun de weeru koor moom buy waaj a ñëw moom bagage bu ne dañ ko jënd, lépp loo xam ne war nañ ko jëfandikoo dañ koy jënd pour weeru koor moom day nekk weer woo xam ne weeru bànneex la. Muy leen ah yéen de wuutee ngeen nag sama njaatige yu njëkk ya, sama sang bu njëkk ba ma yoroon de wuutee ngeen ak moom. Ñu ne ko ban wuute moo nekk seen diggante ak ñooñu? Muy leen ñooñu du ñuy waajale nii weeru koor, ndax ñoom weer wu ne dañ ci woor ñetti fan gën saa néew, ànd ak ne dañuy fanaanoo naafale. Waaye ni ma leen gisee yéen ñii wuute ngeen sama sang yu njëkk ya. Te kon mbir mi nii la tëddee, dama jàpp ne man ak yéen du ngeen mën a duñ mën a dëkk, dama bëgg ngeen delloo ma sa sama sang ya ma bàyyi ko woon. Ah bi loolu amee gars yi ne kon kii la xew mooy nañ ko delloo ji fañ ko jële woon, ndax kii mën nañuy indil jafe-jafe. Ñu delloo ko sa sangam mu njëkk ba. Ba mu ñëwee mu ne leen fa ngeen ma jaayoon de wuutee nañ ak yéen, ndax ñooñu duñu woor lu dul weeru koor, waaye duñ julli lu mooy jullee farata. Sangam ba jël ko jaayaat ko beneen waaye boo xam ne jaamukati Yàlla bu mag la, ku xam ci jaamu Yàlla ak ragal Yàlla, nga xam ne kooku moom guddi gi dafay jóg di naafale moom ak yaayam ak magam, ñooy bokk la naafale guddi gu nekk. Ñi dem ba yàgg yaayam faatu, moom ak magam ñi bokk la naafale genn wàll guddi gi yépp. Bañ demee ba ci yàgg magam faatu, mu des fa moom kenn, moom muy naafale guddi gi yépp. Bi nga xamee ne jaay nañ ko kooku, mu ñëw foofu, ñi dem ba guddi jot, jàmba ci boppam comme tàmm woon a naafale, ba mu ñëwee ci kër gi mu commencé woote julli julli julli. Ñu ne waaw lu xew? Ma ndax fajar dafa jot. Muy leen ndax yéen du ngeen julli lu may fajar? Bañ xëyee ñu ne ñun daa xam naa ne ki ñu jaay nii du nit ku baax, nañ ko delloo si ay mbokkam balaa ñee lor. Bañ demee ñi ne ko yow daal ki ñuy jaay nii jikko yi ñu gis si moom ñun duñ ko mën a yore. Ba mu demee sa sangam ba mu ne ko li ma bëgg nag mooy nga téye ma, ndax ñi ngi ma jaay nii du nit ñoo xam ne ay jaamukati Yàlla lañ, ndax ñoom duñu julli lu mooy jullee farata, te it duñu xool lu mooy weeru koor. Mu ne ñaareel ba li ko waral mooy ñoom dañuy jël ay bànneex yoo xam ne moo nekk ci àdduna bi ñi def ko sabab ci àllaaxira. Maanaam nit ki comme ni Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala di wax ne na ngay bàyyi xel sa àddina bi, waaye nag na ngay sédd cër àllaaxira. Comme ni ko gars yi waxee ne aaya boobu soo xoolee ñenn ñu bëri bëri dafa mel ne aaya bi ñoom dañ ko jàllar bi, ndax Yàlla daf ne wabtaxi fii ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya. Waaw, bi Yàlla waxee ne bul fàtte sa cër si àdduna, waaye daf ne la nag na nga waajal sa kër àllaaxira, waaye bul fàtte sa kër àdduna bi. Ñun dafa mel ne aaya bi moom lañ jàllal bi mooy kër àllaaxira kay moom daanaka lañ ko sédd bëriwut, waaye këru àdduna yi ñoom dañ leen sédd lu bëri. Mooy nit ki nag su fekkee ne bànneex moom la tàmmal boppam, lekk ak naan ak booloo ak lépp loo xam ne moo mel ni yooyu su ko tàmmalee boppam, kooku dana tax su weeru koor ñëwee li gën a bari nañ ko war a wooree du ko wooree. Te jaamil qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man shariba al xamra fi dunya. Ñi jégalu dafa am ngànt bu ñu daboon ba tax mënuñu ko àggale. Kon ñetteel ba la ñuy jël ñi ne ñi nga xam ne weeru koor dab na leen, bu ñu ñëwee dañ nekk weeru koor dañ ko def saison boo xam ne su ñëwee dañ xam ne lii weeru koor boo xam ne weeru njëkkante la. Te wallaay mbokku jullit weeru koor weeru njëkkante la, ndax lépp loo xam ne nit def na ko ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala daf la koy fulal. Kon weer la woo xam ne daan nañ ci njëkkalante ci gën a jege Yàlla, waaye ñi jéem a xam lépp loo xam ne dafay maye tiyaabu ñi si ñi koy jéem a def pour mbokk yi man te jëriñu. Mu ne li nga xam ne moo am Nit ñi dañ daan kontaan lool, ñoom ñi nga xam ne ñoo salafuna saali dañ daan kontaan lool di namm weeru koor. Soo xamee ne weeru koor jublu si na, da nga koy gis seen kanam yi, waaye da nga koy gis seen njaboot nga xam ne yàkkamti nañ lool weeru koor ñëw. Waaye bu ñu demaat ba nga xam ne weeru koor mu ngi tàggoo, da nga daan gis ñoom ak njàqare.